Waree ci téere bi nag ñu ngi tolloon ci xasiida yi nga xam ne sëriñ bi sëñ Murtala dafa jàpp ne sëñ bi defu ko. Waxoon nañ ci genn xasida te mooy Busra googu yi, wax nañ ci lu bari bari. Wax nañ ci itam yeneen, maanaam yi njëkk a wax mooy yi ñuy sa laylatul xadar, yi wax ne dañ ci gëstoo laylatul xadar, yooyu waxoon nañ ko ak Busra. Ñetteel bi mooy kalaamun qadimun laa yumallu samaaxuhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyyati bihi ashtafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati fa yaa rabbi matti'ni bi sirri xurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati. Ñetti bayit yooyu ñu bari dañ koy askan sëriñ bi, jàpp ne sëñ bi ko def, waaye moom wér na ne sëñ bi defu ko moom, ndax moo fi jiitu sëñ bi. Am na téere bu ñuy wax mu jarrabaatu dayra bi ma nga ci, te booba yàgg na lool, ca téere yi njëkk yi la bokk. Leen nag am na dañuy wax ne xëy na léeg-léeg mag ñi dina am bayit yoo xam ne sëñ bi leen koy jox, jële ko ci bayit yu njëkk yi wala waxi ñu njëkk ña. Masalan lu mel ne bayit yi, ñetti bayit yi dañuy wax ne day neexal xel, ñi jàng alxuraan yàgg nañ ko bind te di ko jàngal gone yi ngir seen xel neex. Loolu nag léeg-léeg bind gi ñu koy bindante, ñenn ñi mën nañ ko gis ci mbindum menn mag rek jàpp ne sëñ baa ko def, fekk na ci la jóge, fekk boobu jógewu ci. Ay bayit yi moom sëñ bi defu ko moom. Teewul na bayit yu am solo la yoo xam ne yàgg na su ko jàng te di ko def kiis. Mu teg ci yeneen bayit yoo xam ne mooy xasida ak axiru zaman. Xasida axiru zaman moo tàmbalee xamdan li dil jalaali wal ikraami thumma salaatuhu maa salaami ala rasuli muddat al islaami wa alihi wa sahbi al alam. Jeexe ci walhamdulillahi ala tamaami thumma salaamaani mada al ayaami ala rasuli saaxibi al gamaami wa alihi wa sahbi al alam wal muqtada bihi min al ixwaani ma daamatil warqu min al awsaani. Bayit yooyu mooy axiru zaman. Moom sëñ bi dafa jàpp ne sëñ bi defu ko ba tey, dafa jàpp ne sëñ Tuubaa defu ko, mooy axiru zaman. Axiru zaman itam ba tey ñu bari loolu lañ jàpp ne ni sëñ bi defu ko, ndax am na ñuy wax ne ñenn ci mag ñam àndoon ñoo ko def, am ñu ne ñeneen yeneen i kilifa ko def, waaye lu mën a xaw ñu bari jàpp nañ ne sëñ bi def ko. Ku mel ne sëñ Alaaji itam, sëñ Saab sa itam mi nga xam ne gëstu ci xasida yi Nahjul Qawim itam loolu la ci wax, moom daa jàpp ne sëñ bi def ko. Bu ko def sëñ Murtala moom wax na li tax mu jàpp ne sëñ bi defu ko mooy wax ne laysa fi hadihi alqasidati allati tatadammanu awamira mufida wa wasaaya axlaaqiya wa nasaixa nafia laysa fiha ma yushiru ila anna Cheikh alxadim huwa alladi allafaha wala najidu bayna tayaati abyaatiha ismu cheikhi aw laqabuhu aw ahadu mustaqaatihima wa bil idaafati ila dalika fala tashtamilu ala tilka al ibtihalat wa tawassulat wa daawat allati la takaadu taxlu minha ayatu qasidatin li Cheikh Xadim. Wal aktharu ahamiyatan min dalika kullihi anna uslubaha yaxtalifu ixtilaafan asasiyan ma uslubi Cheikh alfarid fi lkitaba wa qad ajmaa kathiru min almuhaqiqin ala annaha laysat min taalif Cheikh. Mooy moom dafa jàpp ne xasida gi moom ko am solo la, ay njariñ yu bari moo ci am, ay dénkaan yu am solo lañ ci def itam ci mbiri aaxiru samaan, mujj jamono ak ni mu ci war a moytoo ak yu demee noonu. Xasida gu am solo la, ay dénkaan a ngi ci. Waaye nag moom dafa jàpp ne sëñ bi defu ko, ndax li tax defu ko mooy, li tax mu jàpp ne defu ko mooy mboolem mandarga yi ñu waxoon, yi mu waxoon ci njëlbeenu bunt bi nii yëpp jaaroon nañ ci. Mandarga yooyu nekkul ci téere bi. Mandarga yi nga xam ne mooy ràññetle mbindum sëriñ bi ak mbindum ñu ci def nekku ci. Xam nga ne bindkat bu ne dafa am anam gu muy binde, sëriñ bi dafa am anam gu muy binde. Waxoon nañ ci mandarga yu bari yoo xam ni mooy foo ko fekk rek, maanaam foo fekk mbindum sëñ bi wala xasida ko sëñ bi rek da cay ne. Loolu limoon nañ ci yu bare bare bari. Yooyee nag boo seetloo matoon na juróom-ñaari mbir yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci ay yoo xam ne ay mandarga la yoo xam ne mbind sëñ bi ci bari da cee ne, waaye nag daa nekkul yooyu yëpp nag daa nekkul ci xasida gi. Loolu benn la ci li tax mu jàpp ne moom sëñ bi defu ko. Nekk noonu itam sëñ bi tudd, maanaam turu sëñ bi nekku ci, Ñaare ba itam lenn ci xeeti tur yi nga xam ne moom lay bind leele lu mel ne ak ci xaadimu rasul ak xaadim ak nangam, xeeti mustaqaati baat boobu ak li ci aju yëpp fi ne dara nekku ci. Loolu ba tey benn la ci li tax mu jàpp ne sëñ bi def ko. Nekk noonu itam xasida sëñ bi li muy bare ay ñaan, loolu ba tey fekkuñu ko ci xasida boobu. Nekk noonu itam nee na uslub bi ci boobu, maanaam anam gi ko sëñ gi nga xam ne moom la sëñ bi waaye ak anam gi ñu wayee xasida gi ñu wayee xasida gi daa wute. Yooyu moo tax mu jàpp ne moom sëñ bi def ko aaxiru samaan. Waaye teewul ni ma ko waxee léegi rek, xasida gu am ay dénkaan yu am solo yoo xam ne am na njariñ ci ya cay dénkaan nga jëfandikoo sa kem kattan. Mu teg ci geneen xasida ko xam ne ci la moom la jeexale, mooy ahamun saqakun xalaun yasun. Xasida bi goo xam ni dañ koy askan sëriñ bi, waaye moom dafa jàpp ne sëriñ bi def ko. Te itam loolu moom laa gën a jàpp man mi. Teewul nag sëñ Alaaji Mbàkke jàpp na ne am na ci goo xam ne sëñ bee ko def, muy ahamun, yaakaar naa la jàpp ne sëñ bee ko def, ci des la defut. Waaye lu mën a xew yooyu moom yu ay lu mat xaw a ñeent wala juróomi xasida yu ñu boole yoo xam ni maanaam dañuy wax ne sëñ bee ko def di ko askan te fekk def ko. Lan moo tax nag sëriñ bi sëñ Murtada jàpp ne ahamun saxakun boobu sëñ bi defu ko, mooy wax na ko, moo dafa wax ne moom xasaayis yi ñu waxoon fee muy turi sëñ beeg lu aju ci maanaam turam boobu yi xidmatu rasul, liggéey xaadimu rasul ak xadim ak yu demee noonu, yooyu yëpp nekku ci. Nekk noonu itam usuloo bu sëñ bi itam wuute naag moom, mooy ni sëñ bi bindee itam wuute naag niñ bindee xasida gi. Waaye dafa xam ne yooyu yëpp ànd ak yooyu yëpp nag dafa am ay yàq moom it, ay yàq naxwu ak yàq aruud yoo xam ni dafa nekk ci xasida boobu. Te yooyu sëriñ bi moom ku ko xam xam ni mu mel ci ni mu jekkoo al luga al arabiya, waaw, an naxwu wal aruudu wal bayaanu lii sullibat, mooy Yàllaa ko jox xam-xam yooyu joxin woo xam ni tax na mbindam day àgg ci rafet ak neex goo xam ni kenn du ko warante, waaw, lu mu jekkoo luxal arabiya. Léegi nag kon loolu dàqonte nag ñu gis xasida goo xam ni day bari yàq, naqari waxin wa, ñu di ko askan sëriñ bi. Loolu mooy yi tax mu jàpp ne sëriñ bi def ko. Ànd ak loolu am na yeneen yu sew sewaan, yeneen yu sew sewaan, ay xasida yoo xam ni moom it ñu bari dañ jàpp ne sëñ bi defu ko, waaye am na yoo xam ne dañ jàpp ne sëñ bi defu ko te fekk moo ko def. Masalan xasida bi ñuy wax tawbatu nasoox, tawbatu nasoox man li ma jàpp mooy sëriñ bi moo ko def. Ci léegi nag da ko bind ci Nahjul Qayyim wax ne sëriñ bi defu ko. Loolu nag moo tax ñu bari fi ne jàngatuñ ko bu pare bëgg ko génne ci xasida yi, waaye li wér mooy ne sëriñ bi ko def. Loolu nag fi ma li tax fi ma ko teg mooy sëñ ci moom sax mos naa ko laaj, maanaam tawbat na soo ak lu tax mu kii, mu ne moom dañ ko nettali rek ne sëñ Moustapha xasida la dégg ñu ne wax na ne xasida boobu sëñ bi def ko, moom daa nettali rek, waaye moom joom nee na ma sax sëñ bee ko def, wax na ma ko. Sëñ Xalilum suñu saab itam am na waxtaanum de fii bu yàggul daaw ci Alwafa, wax na ne laaj na sëñ Moustapha xasida, sëñ Moustapha ne ko sëñ bee ko def, waaye daa bokk ci yàq yi. Waaye ku ma ne sëñ Abdourahmane mos naa ko laaj, mu ne ma sëñ bi jàpp na ne moo ko def moom bu wér. Maanaam kon dañuy gis ne njuumte la loo xam ni am na rek, masalan sëñ laaj moom booba nett nañ ko, ku bind ko ci téere rek ñëpp jàpp ne def ko. Dinaa wax lu bari bari sëñ léegi moom yitteem mooy dajale mboolem lu sëñ bind ci ay téere. Nett lii dangay gis nett lii yëpp, waaye fi nett lii bari na yoo xam ne ñu ngi koy waxaat mel na sëñ bee ko wax, fekk am na ci yoo xam ne sëñ léegi ci moom boo ko laaj daa xam ne lii sëñ bi wax ko, waaye moom yitteem mooy lépp lu ñu ne sëñ bi ko wax rek na ko bind jëmmal ko ba mu nekk ci téere. Te lu am solo la, lu am solo la, ndax xadiis yi itam foofu rek la jaar, mooy faaw ñu jëmmal lépp lu ñu nett li sëñ faaw ñu jëmmal ko. Waaye nag dafa aaj càmbar, moom dana la wax ne la bii wér na lool, am ñu ne wér na kese, am ñu ne mu ne la siiw na, Am ñu ne wër na, wër na mooy dem na fu ne, dégg nañ ko. Waaye loolu ci maanaam wër na ak siiw na, ñaar yooyu moo ci siiw na, rawatina moo ci gën a bari ci nettali yi, masalan xad waxtaan yi, te yooyu dafa aaju càmbaraat. Wër na loolu moom mooy loo xam ne wërlu na ko moom. Moo tax lu mat a tey la moom ci boobu. Boo waxee loolu da lay wax ne moom dañ ko moom da ko daa wax rek, nee nañ nangam, wax nañ, nettali nañ ma. Kon loolu lu mat a tey la. Kon xasida googu muy xasida ak tawbatu nasuux, xasida la goo xam ni sëriñ bi moo ko def. Loolu mooy li ma jàpp. Am na nag yeneen yu sew sewaan yoo xam ne moom masalan tey fan yi am na jamono jii ni xasida koy gis gone yi di ko jàng. Waaw, mas na am genn benn xale waa ji dëkk fi mbaay moom mas na fa ñëw, ma dégg mu jàng mooy xasida gi am takku xaw ma takku rak raa nangam kar. Loolu ëpp na tudd sax tudd sëñ bi, waaw xasida loolu sëñ bi defu ko. Ma na gis bu ko jàng, mu woo ko mu naa mu xamul, dama dégg jàngkat bu ko jàng Abdou Xaadir moom waaw kafa karabu ko yooyu, kafa karabu ko loolu kaafi katar yooyu caaxaan la, yooyu ëpp na tudd di tudd Sëñ Tuubaa. Yooyu moom it xasida goo xam ne ba demee ci téere lasaraar dañ ko fekk ñu ne dañ koy jate jaan, maanaam lu ko mën a dugal ci téere sëñ bi nga xamul. Waaw, loolu moom kenn moom du ko war tudd sax moom di tudd Sëñ Tuubaa, waxuma laa di ko jàng ci géew ci ay nit. Waa ji ab xale moo ko doon jàng, ma laaj ko mu ne ma da ko dégg xaw ma Abdou Xaadir ma jàng ko. Loolu lu bari la fi ne tey. Loolu nag li ko indi mooy mbindi sëriñ bi léeg-léeg xam nga ñi nga xam ne dañuy bëgg lu dafa am ñoo xam ne li ñu bëgg mooy lu tumurànke ak lu jaaxal nit ñi, lu yéemu dal, moo tax ñuy def yooyu. Fi ne dangay xool xasida ak Sëñ Abdou Rahmaan gii rek, nas mu suwaril Xuraan gii nii, xam mas nañ ko móol te daal di kam jàpp ne sëñ tudd ci def na sëñ Tuubaa ko def. Fekk ko Sëñ Abdou Rahmaan moom da ko bindoon jox ko sëñ Abdou Lahat, Sëñ Abdou Lahat yóbbul ko daal di kam, ñoom ñu gis ko fa mu jàpp ne daa dina sëñ bi ko def. Moo tax lu mat di teel a moom xeeti xasida yi nii, ndax mbir mi ni ma ko waxee léegi am na ci yoo xam ne tubaab yi ci moom ñoo ko defoon ngir yàq bërëb sëñ bi, mooy yi ma njëkkoon a wax. Am na ci yoo xam ni jiitu na fi sëñ bi, waaye sëñ bi da ko daa jëfandikoo ak di ko jox ñenn ci mag ñi. Te tey lu mel ne laysa tasawuf bi Sëñ Abdourahmaan bi Sëñ Abdou Xudoos daa wax ne laysa tasawuf lubsu suufi tarqa'uhu wala bukaa'u kay nagamal mughannuna, boobu loolu sëñ bi defu ko, waaye ca ñëpp fi jiitu woon ca la jógee. Mi ngi ci al madxal bu Ibnul Xaaj, mi ngi ci moom sax defu ko, waaye ña ko jiitoo ko def moom it. Mu ne bi muy dem ci géej gi, bayit yi mu joxoon borom daaru ci wax ko ci wàllu mbay, bayit yooyu itam ñu bari fii buñ koy not day mel ne sëñ bi ko, waaye man li ma gën a jàpp mooy sëñ bi def ko, ndax ñaari bayit la yoo xam ne ànduñu te nuru ma ne sëñ bee ko def, waaye nag waxi jàmbur la joo xam da ko jël jëfandikoo ko waxaat ko. Loolu moo ci am. Moo tax kon yooyu yu mat a tey la mooy xasida yi léegi boo seetloo am na yuñ ci dugal yoo xam ni maanaam yuñ ciy génne yoo xam ni ci la bokk ak yoo xam ni dañ ko ciy dugal te bokku ci. Waaw, am na yeneen yu ma doon kii dama ko teewlootul. Waaw, masalan ci misaal fu mu ne ñaari bayit yi nga xam ne tey màggal Tuubaa bu jotee nga gis ñu taf ko ci mbett yépp, mooy li wax xara kii sababu xaybati anna allaha araada an anala, ñaari bayit yooyu sëñ bayu ko, sëñ Musaa Ka ko way, maanaam sëñ bi moo def wesar woo moom ci cosaan, waaye bayit yi niñ ko wayee nii sëñ Musaa ko def. Te di ma maanaam waxi ni sëñ waxu sëñ Tuubaa daa wuteeg waxi sëñ Musaa, waaye sëñ Musaa ku jàmbar la, ku bari xam-xam, waaye boo ko gisee di wax ji da nga xam ne maanaam sëñ wayu ko. Wér na itam ne sëñ wayu ko, moom sëñ Musaa ko way maanaam, waaye nag cosaan la bi baat ya ak waxin wa ak maanaam moom sëñ bi ko waxoon ci wesar moom mu way ko. Waaye fi ne gis nga màggal Tuubaa jotee Hizbut Tarqiyyah ñoom ñoo koy bind ci ay pancarte fu.
Ne ci waa maanaam nga xam ne fi ne gis sax yenn borom xam yoo xam ne ñuy wax dañ ciy dellu war ne lii sëñ bi nee na sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha fa an akuna xaadiman fii dami, maanaam waxin wi, maanaam jëmmi waxin wi am na ci loo xam ne am na jafe-jafe tuuti. Sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wala fii dawmi, maanaam ba di mujj yooyu am na tuuti jafe-jafe tuuti, waaye ñu bari dañ ko askan sëriñ bi. Masalan tey lu mel ne xarajtu yawma sabti saamin asar, loolu sëñ Musaa Ka ko way masalan, waaye ñu bari buñ ko wax leen dañ jàpp dañ ko wax di ko askan sëñ mel ne sëñ bee ko def. Am na lu ñu askan sëñ lu mel lu tàmbali lu idaa rumta tazwijan faxuz isma man turid, loolu sëñ bi defu ko, waaye ñu bari dañ koy wax mooy kuy bëgg soxna ak nangam nangam ak yéen ci wax noonu, yooyu sëñ bi ba tey defu ko. Kon ma ne alam nasrax masalan, alam nasrax moom ku ko gis xam ne sëñ bi defu ko xasida alam nasrax, ndax dafa bari ay njuumte lool yoo xam ni ku ko xool dina xam ne lii moom du waxi Sëñ Tuubaa. Loolu sëñ léegi indi na ko ci Nahjul Qawim, leer na ci bare bare, indi na ci bayit yoo xam ne masalan sëriñ bi ay waxam day leer te yàq du ko def. Xasida sóoru sarxe nag dafa bari lool ay yàq yoo xam du yàq bind, xam am na yàq yoo xam ne nga xam ne li ki doon bindaat moo ko yàq, waaye dafa am yàq yoo xam ne nga xam ne lii du yàq ki doon bind. Loolu nag moo am ci xasida sóoru sarxe te bari ci lool. Te Sëñ Tuubaa mu wax na laka shukuri abadan wa hamdi yaa aasim min xatain wa hamdi, maanaam Yàlla musal na ko ci yàq, rawatina ci yàq ci naxwu ak yu demee noonu, loolu moom da ci muccoon. Si ñun na ci bayit masalan li mu wax ne masalan ci sóoru sar xasida sóoru sarxi si léegi wax na ca ne xarafu ayn wa ci inna ma al usri yusran, xarafu ayn wa day gis mu wax ne anni nafaytal jahla wal dalala wa qutta li risqa maal xalaala, maal xalaala loolu ci naxwu kenn du ko wax maal xalaala, waxin woowu ku ko gis naa xam ne lii sëñ bi wax ko. Dangay gis it lu mel ne mu wax ne suqni ilal xayraati yaa jëlilu bi jaahi xayril xalqi wal jibrilu, loolu ba tey yàq la yoo xam ni sëñ bi moom du ko wax mukk. Dangay gis lu mel ne ca biir taysiiru amriya ilallahi saman xaatabtuhu laysa lahu kufuwan fa qultu yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana aslih li al xayraati nuura sarxi, maanaam waxin wu jaxasoo woo xam ni boo ko yëree da nga xam ne lii du waxee Sëñ Tuubaa. Leen nag moo ci am mooy ci biir xasida gi leen ñu ni bayit yoo xam ne sëñ bi ko wax fa qultu yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa loolu mu waxee Sëñ Tuubaa la, waaye bayit bi ci topp ni aslih li al xayraati nuura sarxi xuutul iyaali kulliha, maanaam waxin woowu ku ko xam-xam ne bayit bi du sëñ bi def ko. Kon loolu moo doon li mujj ci buntu boobu, te muy ay mbir yoo xam ne yu bare bari la ak i xasida yoo xam ne dañ ko askan sëñ bi te defu ko. Am na yoo xam nag comme ni ma ko waxee sëñ bee ko def, ñu léeg-léeg ñu bëgg ko cee génn, lu mel ne tawbat na sox boobu sëñ bi moo ko def. Xamdan li rabbi xaafiri dambi lana, tawbat na sox ay yu bari la bi tàmbalee xamdan li rabbi xaafiri dambi lana xaabiri tawbi naa li lutfihi bina, boobu sëñ bee ko def. Wax naa ci léegi li tax ma jàpp ne sëñ bee ko def, rawatina Cheikh Mouhamad doomi Ahmad Wuldul Xasan mi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a jox Wirdul Maxuus. Am na téere bu mu def tuddee ko alxay ci demuk sëñ bi ci géej gi, waaye saabunul maxfira, maanaam beneen téere la boo xam téere bu mu def boo xam ne ci wàllu yi ñuy sàkkoo njéggal ak istigfaar la ko def. Moo téere bi mu def ci demuk sëñ bi ci géej gi ñoom lañ boole mool, téere mool bu yàgg la, ñu bari am nañ ko xëy na. Boo demee ba muy indi nit ñu baax ñi ni ñuy jéggaloo Yàlla, lam ca indi Sëñ Tuubaa mooy xasida googu tawbat na soo te kooku baayam ku yàgg ak Sëñ Tuubaa la, ndax moom la Sëñ Tuubaa njëkk a jox Wirdul Maxuus, nekk naa moom it diir bu yàgg yàgg. Maanaam yaakaar naa war naa am xam-xam ci li sëñ bi def ak li mu defut. Ginnaaw indi na ko ci téere wax ne sëñ bee ko def, loolu tegtal la ci ne maanaam sëriñ bi moo def xasida googu. Te day xasida gu barkeel gu am solo ci wàllu jéggulu, moo tax ëpp naa neenal, ëpp naa jàpp ne sëñ bi def ko. Fii daa nañ ko jàng lu bari, waaye jamono yi daanaka déggatoo ko jàng.
Te teg bu mutul foofu rek lañ ko teg, mooy liñ gis sëñ léegi wax ni sëñ Moustapha Xasida jàpp na ne sëñ bi defu ko, waaye nett naa léegi ne sëñ Moustapha Xasida, sëñ Alaaji, sëñ Xalil mu sëñ Moustapha Absa wax na fii ci Alwafa bi daaw bi ñu ko invité ne laaj na sëñ Moustapha Xasida, mu ne ko moo sëñ bee ko def, waaye daa bokk ci njëkk yi. Ci léegi nag waxut ne sëñ Moustapha ko nett, waaye da wax ne wax nañ ne maanaam si moom dañ ko nett li wax sëñ Moustapha Xasida rek. Man mi laaj naa ko ni ma ko waxee, mu ne ma jàpp na ne sëñ bee ko def, waaye daa nett li fee rek lañ ko wax. Kon yooyu yu am solo la, yu mat a bàyyi xel la.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.